As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Kii nee na dafa fase soxnaam. Bi mu fasee soxnaam, soxna si dem seen kër. Nee na mu dem seen kër, am na fa ñetti laab. Nee na bi mu fa amee ñetti laab, mu ñëw di ko fayle si. Nee na mu ñëw, soxna si ne ko am naa ñetti laab. Nee na muy laaj moom nan la war a def.
Ah waaw, jigéen de moom buñ ko fasee, bu xasee am ñetti laab mooy sëy ba jeex na tàkk. Al mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna, def naa salaasata quru. Jigéen ñiñ fase war nañoo muñ ba gis ñetti laab. Kon jigéen buñ ko fasee mu toog ba iddaam jeex, mooy sëy moom amatu fa. Kooku du dut fay li takk. Takk nag mooy da ngay jaar fa nga jaaroon, wax ak jigéen ji ba mu d'accord, wax ak ay kilifaam ba mu d'accord, nga joxewaat can. Kon kiñ la may nga fayle ko mooy koo xam ne iddaam jeexagut. Ñetti laab li muy tekki rek mooy idda ja jeex na. Idda ji mooy diir bi ñu mayoon góor gi ngir bu bëggee dabaatal, bu fekkee dafa rëcc wala nangam, mu gaaw ñëw dabaatal. Bu ko weesoo nag ba mu jeex, léegi moo góor ñëpp a yem, day dem di labataat. Bu jigéen ji bëggee baax na, bu jigéen ji bëggul nag, wax dëgg Yàlla kenn mënu ko caa forcer suñu fa.
Macha Allah, sëñ Alioune Badara, ci leeral yu am solo yooyu ci mboolem laaj yi nga xam ne mbokk yi yortaloon nañ ko fi.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.